Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi allama al insana ma lam ya'lam. Summa salaatu wa salaamu ala nabiyihi safiyihi al-aylami wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi kaana lahu bi karamihi baaxil xadim wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Seen mbokkum taalibe Basir Muhammad, ñu gën kaa xam ci Basiiru Juuf, moo ñëwaat ak yéen ci seen jataay bii di kàddug sëriñ bi. Dañ ànd ko ak yéen sukkandiku ci téeréeb sëriñ bi tudd Silkul Jawaahir fi axbaari sarair. Kon ba léegi ñoo ngi ci bunt bu njëkk bi bu aju li aju ci àdduna ak aw meloom, ak yenn ci ay fàttali yoo xamante ne bi mënees na ci jële ay njariñ yu baree bari. Sëriñ bi daa wax ne Seydina Isa alayhi salaam, Yàlla sun borom dakaa wonoon àdduna. Bam ko ne xoolal àdduna, mu daldi siggi yem ci soxna su màggat lool, ras lool, bañ mën nañ ne xubbidaas def na ko. Mu daal di koy laaj moom Seydina Isa, daal di laaj soxna si ne ko: waaye yow soxna si, ñaata borom kër nga am? Mu daal di koy wax ne ko: man de samay borom kër mu ne su mënuma leen a lim, xawma ñaata lañuy tollool. Seydina Isa daal di koy dellu laaj ne ko: ndax dañ laa fase? Bu daan ne ko: déedéet, man de maa leen faat, maa leen jeexal ñoom ñëpp. Seydina Isa daal di muuñ, daal di wax ne: ah, man de yéemu naa ci ki nga xam ne gis na ni nga def ay moroomam, faat leen, toroxal leen, ba xëy dugal leen ci biir suuf, moom muy wëlbatikuwaat ñëw di la topp naan dalay labat ngir sëy ak yow. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, xam ne àdduna kat ñaata nit lañ xamoon ñu ëppale alal fuuf, ñaata nit lañ xamoon ci ñoo xam ne ñoo ñu ëpp daraja fuuf, tey jii ñu ngi ci biir suuf. Kon nag àdduna gi nga xam ne day wore, te képp ku masa sëyal faat na la, dem wutiwaat keneen ku muy Faati, rikk nañ moytu ba bañ a bokk ci ñooñee nga xam ne moo leen di faat, wëlbati ko suuli leen. Sëriñ bi di nettaliwaat ne ca jamonoy Seydina Isa daa amoon ñett ñoo xamante ne bii dañoo àndoon jóge ci dëkk di dox, di dox, di dox yoon wi ba ci yàgg, ñu daal di for ak mbuus gu defub xaalis bu baree bari. Biñ ko foree, ñu daal di wax ne ñun kat dañoo xiif, kon nag kenn ci ñun dëpp dem ca dëkk ba jëndi lu ñu lekk. Bi kenn ki demee di jëndi lekk, la wax ci xelam daan ne: ah, xaalis bu toll nii ma bëkkaa séddoo ñett ñii, ñaar ñii, teema kaa jël jënd ci lekk gi def ci poson, bu ko defee mu gën a sakkan, mu mën a jël lépp. Daal di dem ca dëkk ba jënd ak lekk, jënd poson def ci lekk gi. Ñoom ñaar ñi toog di ko xaar daal di wax ne xaalis bu toll nii ñu nar kaa séddoo kee, te ñu kaa bu ñëwee nan ko rey, bu nu ko reyee daal di jël xaalis bi ñun ñaar séddoo ko ndax mu gën a sakkan. Bi waa ji ñëwee indi lekk gi, mayuñu ko sax fu mu noyyee, dañu ko jàpp rek sotoo ko daal di koy rey. Fekk defoon na lii di poson ci biir ñam wi. Ñu ne kon nañ lekk ba pare doog di séddoo. Bañ lekkee ba pare ñoom ñëpp bay xalaata séddoo, fa lañ jaare daal di faatu. Kon ñu gis ne àdduna xoolal ni mu def ñett ñi, ñoom ñëpp faat na leen. Ci lan moo ko waral? Mooy xër gum xër ci bëgg àdduna ak xër gum xër ci dajale alal. Jàpp ne kat kenn ku ne mën ngaa lekk sa wërsëgu moroom, fekk demewul noonu. Kenn ku ne lay sa wërsëg rek ca ngay mën a yem. Te àdduna kat daa jarul lenn li.
Jëlul reyante. Ñaata nit lañ gis ñuy rey ngir bëgg a am ak nguur? Ñaata nit lañ gis ñuy rey ngir bëgg am alal? Moo tax it benn boroom xam-xam la mu waxoon rek mooy képp ku rey, xamal ne yàgg-yàgg dañ lay rey. Bàyyi jaan joo mas doo mën di gis jaana koy mujje. Kon nañ bàyyi xel bu baax a baax ci àdduna ñàkk gum ñàkk solo. Ñu delloo suñ xel yépp ci Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala mi ñu sàkk, te xam ne def na lépp, noppi na bu yàgg. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.